Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu si tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu mel ni démb ci alxames ji, Yàlla dogal ne vidéo amutoon, fekkoon ñu dem ci àll bi wuti woon lenn ci ay garab yi nga xam ne xëy na mooy jëm ci lu mel ni wàllu nguur wala émérite ak yeneen yi jëm ci yeneen i mbir. Waaye ala kulli haalin, li ñu fekk ci ñu jox ñu ko ci ay tur, dinañ ci tànn xam naa juróom-ñaar wala juróom-benn rek, muy Moustapha Ndaw ak Ousseynou doomu Bintu bi ak Biram Paaya Fall ak Koddu ak Maymuna Dia ak Mambour. Yaakaar naa xam naa dañuy jël juróom-benn yooyu ci li ñu jox, incha Allah. Bu ko defee ñeneen ñi xaaral rek ba ca kanam nii wala bu suba, incha Allah. Bu ko defee kon dañuy tàmbalee rek ci Moustapha Ndaw mi, ndem soob na Yàlla. Moom Moustapha Ndaw mi kat, tabian bi mu amee naar yu la. Naar yi suñ ko waxee, maanaam tabian bi safara la. Moom Moustapha Ndaw, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee étoile bi di mustari, mu xamee ko noonu. Bu ko defee saraxam yi nag, moom Moustapha, bokk na ci mburu, baax na ci lool, bu njeboone moo ci gën. Mbiskit tamit baax na ci, nakka dugub tamit baax na ci, nakka ceeb tamit baax na ci bu ñu ko tayee, incha Allah. Mu bàyyi ko xel bu soobee Yàlla. Yooyu daal baax na ci ay saraxam, moom Moustapha Ndaw. Bu ko defee nag étoile am boobu di mustari, Moustapha Ndaw mu xam ne dimanche dafay génn, incha Allah, midi benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 9 heures, mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures, mu xamee ko noonu. Bu ko defee moo xam ne talaata, te mooy mardi, dafay génn, incha Allah, une heure benn yoon boobu lay génn. Mercredi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures, mu bàyyi ko xel. Jeudi dafay génn, ndem soob na Yàlla suñu borom, 7 heures, incha Allah, 7 heures. Donc bu demee dafay dellu si 14 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee vendredi dafay génn, incha Allahu taala, 11 heures, donc bu demee dafay dellu si 18 heures. Bu dee samedi nag dafay génn, incha Allah, 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures, mu bàyyi ko xel, ndem soob na Yàlla. Donc kon Moustapha, loolu mooy mbiram. Bu ko defee rek ñu wax ko ne su fekkee mën na bind basmala 787, 787 fois basmala, mu bind ko di ko jëfandikoo, baax na lool, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. 100 bu mu bind nag, maanaam bu bindee 100 dafay bind salaatul fatiha sept fois, bu bindaatee 100 mu bind salaatul fatiha sept fois. Noonu la koy toppee ba mu jeex, incha Allahu taala. Bu maanaam 787 yi jeexee tamit, daf koy tëjewaat juróom-ñaari salaatul fatiha, mu bàyyi ko xel, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Buñ jugee ci Moustapha moom, ndem soob na Yàlla, donc da ngay ñëw ci Biram Paaya Fall. Biram Paaya Fall, Biram moomu moom tabian bi maa yu la, maanaam ndox la, waaye nag étoile bi mustari la, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Tabian bi maa yu la, maanaam ndox la, waaye étoile bi mustari la. Bu ko defee nag moom Biram Paaya Fall, mu xam ne saraxam yi daal li ci gën, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom, bokk na ci guro, bokk na ci soow, bokk na ci suukar. Ñett yi daal bu ko dee saraxe baax na lool lool. Mën naa ber soow saraxe ko noonu, mën na jël suukar tamit saraxe ko noonu, mën na boole soow ak suukar njar ko ba mu baax mu saraxe ko, incha Allahu taala. Moom Biram Paaya Fall, mu bàyyi ko xel, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee comme sarax yi noonu ñu ko waxe la. Bu ko defee étoile bi dimanche, mu xam ne midi la. Altine, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 9 heures la, bu demee dafay génn dellu 16 heures. Talaata dafay génn, incha Allah, une heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba dafay génn, incha Allahu taala, 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Alxames nag dafay génn 7 heures, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, bu demee dafay dellu si 14 heures, te mooy 2 heures. Aljuma dafay dellu si, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 11, dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi dafay génn, incha Allah, 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 15 heures, te mooy 3 heures. Kon mu bàyyi ko xel, incha Allah. Bu ko defee rek baax na ci moom lool, su fekkee mën na ko, mu daal di bind, ndem soob na Yàlla suñu borom, wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama sami'u dikra wa yaqu, waaye ba mu jeex daal.
Léegi nag moom bu ko defee bu koy bind, daf koy bind 1000 yoon lu koy bindulu su ko mënee incha allah. Benn mu bind ko wala mu bindulu ko ndem soob na Yàlla. Bu ko defee loolu baax na ci moom lool, mu bàyyi ko xel incha allah. Moom Paaya, maanaam Biram Paaya Fall, loolu mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Donc ki ci topp mooy Koddu la wax ne moom lay laaj. Mu wax ne Koddu boobu kat tabia bi dafa nekk hawaiyu, hawaiyu maanaam ngelaw. Donc étoile bi di Otaaridu, mu bàyyi ko xel. Njëlbeenu dund gi mën na naqari, waaye li ci topp mën naa neex. Étoile bi moo tëdd noonu, mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee fa tabarakallah, mu xam ne saraxam yi daal tàndarma la ndem soob na Yàlla incha allah. Mu góorgóorlu ci, baax na ci lool. Moo xam 3 kilo la wala 7 kilo wala lu mën a am ci kilo tàndarma baax na. Bu ko defee ak lu mel ni mu jënd piis bu bees, maanaam tissu bu bees, saraxe ko aussi baax na. Feuille blanche it aussi lu mu ci mën a am mu saraxe ko baax na. Moom Koddu mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon ñoo xam ne étoile am bi dimanche dafay génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu si incha allah 4 heures. Bu dee altine nag moom nga ne ko dafay génn incha allah ndem soob na borom bi une heure, benn yoon boobu lay génn. Donc bu dee talaata nag nga ne ko 10 heures lay étoile am boobu di génn, 17 heures lay dellu siwaat, donc mu bàyyi ko xel incha allah. Àllarba nag comme moom moo aye, moo tax bu jant bi di fenk 7 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu siwaat 14 heures, mu bàyyi ko xel fa tabarakallah ndem soob na Yàlla. Alxames nag moom dafay génn 11 heures, donc bu demee dafay dellu si 18 heures. Vendredi mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla. Vendredi dafay génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures ci bëccëg, te moom mooy 15 heures. Samedi dafay génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla. Samedi mu ngi génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel fa tabarakallah. Bu ko defee moom Koddu su fekkee daal mën na góorgóorlu ci incha allah ndem soob na Yàlla, mooy tabat yada abi lahabin, mu daal di koy bind ba mu jeex 100 yoon, def ko benn cangat di ko sangoo par ngoon. Bu noppee mu daal di bindaat iza jaa nasrullahi, maanaam 200 yoon, mu di ko sangoo par suba gi, waaye boobaa day am suukar ak xorom, mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Kon wax nañ mel na ni Moustapha Ndaw wax Biram Paaya wax kon Koddu, xëy na ka cay topp mooy kon Ousseynou, mu bàyyi ko xel. Ousseynou moom nga xam ne mooy doomi bindu, kon moom moo ca topp. Bu ko defee Ousseynou moom tabia bi moom naar yu la trois, maanaam naar yu la. Bu ko defee étoile bi di mariix, moo xam ne kon dund gi tamit mën na am ay difficulté yu bare bari. Étoile baa ni tëddee, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee mu fonk di saraxe laax boo xam ne du sedd guy, ceebu yàpp aussi baax na, ceebu jën wala ceebu keccax wala yeneen xeetu ceeb yi daal, yooyu yëpp daal baax na. Ak lépp loo xam ne dañ koy togg ci cin muy tàng rek, loolu it bu ko dee mën di saraxe baax na incha allahu taala ndem soob na Yàlla. Mu góorgóorlu ci, xataa dem ba ci benn restaurant sax mu jënd fa loo xam ne lu ñu moo xam dañ ko lakk ci fuur wala dañ ko togg saraxe ko, loolu baax na loolu. Moom Ousseynou mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci ndem soob na Yàlla. Laax bi wala ceeb bi, yooyu yëpp bu ci doon chiffre impair yi, moo xam 3 la wala 5 wala 7 wala 9 baax na, waaye nag 7 ak 9 bi moo gën ci palaat yi, mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee mu góorgóorlu ci. Étoile bi moo xam ne dimanche dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn, étoile boobu di mariix. Altine nag moom dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 18 heures. Talaata nag moom comme talaata la aaye, moo tax 7 heures lay génn bu jant bi di fenk, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba nag dafay génn incha allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames nag moom dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na Yàlla 3 heures. Vendredi nag moom bu soobee Yàlla dafay génn 12 heures midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom dafay génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee dafay dellu si incha allahu taala 14 heures, mu xaw ma 16 heures, mooy 4 heures ci ngoon, mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci. Bu ko defee moom Ousseynou moomu kon su fekkente ne mën na ko te góorgóorlu ci daal, mooy mu daal di wut incha allahu taala fa tabarakallahu, mu daal di bindulu suratu Mulk ba mu jeex ñetti yoon. Benn bi dañ koy bind maas ko, benn bi ñu bind ko noonu rek tomb ko, benn bi duñ ko tomb, duñ ko maas. Bu defee boole leen ñoom ñett daal di ko jëfandikoo, loolu daal baax na. Kon mel na ni jóge nañ ci Biram Paaya Fall, Moustapha, Ousseynou ak Koddu. Kon xëy na ñaar moo ñuy dese ndem soob na Yàlla.
Muy nuñ ko ci wax sax, Maymuna Ja ak maam Mambour, Maymuna Ja ak Mambour moo ñu dese. Kon bu ko defee, incha Allah, ñu daal di jël Maymuna Ja, ñu jël Maymuna. Maymuna tabia bi turabiyu la, maanaam suuf la, waaye étoile bi nag moom otaaridu la. Nga gis ne kon mel ni moo kee ñoo bokk, waaye daal li leen wutale mu bàyyi ci xel, incha Allahu taala. Otaaridu la tabia bi di turabiyu, maanaam suuf, étoile bi di otaaridu. Bu ko defee saraxi moom moo xam ne dugub la ak mboq, mu góorgóorlu ci bu baax, dugub la ak mboq, incha Allah, ndem soob na Yàlla, ak ceeb aussi baax na ci, mu góorgóorlu ci yooyu. Bu ko defee mu xam ne étoile bi dimanche mu ngi génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si, dafay 9 heures lay génn dimanche laa bëgg wax, 9 heures, donc bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Altine dafay génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, une heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn 7 heures, donc bu demee dafay dellu si, ndem soob na Yàlla suñu borom, dafay talaata, ndem soob na Yàlla suñu borom, 10 heures lay génn. Talaata, dama juum ne 7 heures, talaata 10 heures lay génn. Talaata 10 heures lay génn moom étoile boobu doon taari. Bu demee dafay dellu si 17 heures, mu bàyyi ko xel. Àllarba nag moom 7 heures lay génn, àllarba lay génn 7 heures. Ñaari bis yee xaw a jege moo tax mu jaawale ko. Bu demee dafay dellu si 14 heures. Alxames nag moom dafay génn 11 heures, donc bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Vendredi dafay génn, incha Allah, 8 heures, bu demee dafay dellu si 15 heures, te mooy 3 heures. Samedi mu ngi génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi, samedi dafay génn, incha Allah, midi, benn yoon boobu lay génn. Fa tabarakallah. Bu ko defee kon mu góorgóorlu ci sóoratu Yaasin, benn mu di ko jàng lu bari wala mu di ko faral di bindulu, di ko sangoo. Loolu moom baax na ci moom loolu, incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel. Mel na ni daal su fekkee fàttewuñ benn, yaakaar naa ne moo xam Moustapha la ak Ousseynou Biram Paye Fall ak Koddu ak Maymuna Ja ak Mambour, yaakaar naa def nañ yëpp, yaakaar naa ne yëpp mot na. Buñ ci fàtte rek, borom bu ko fàttalee, incha Allahu taala, ñu defaat ko, waaye jàpp naa ne yëpp mot na, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon ñu yemandi fii rek ba beneen yoon, incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Bépp buñ ci fàtte rek, borom bu jàppee ne dégg ko rek, su ko indee, incha Allah, dinañ ko boole ci ñi njëkk a waxaat bu soobee Yàlla. Suñ ñu ko ñu koy jël ci commentaire yi, suñ ñu ko joxee rek, dinañ ko teel a indi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla.